Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wa zidna cilman ya arxama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmucata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Ñëwaat nañu ci suñu jotaayu tafsir alquran alkarim ci suuratul Kahf la ñuy desandi. Jotaay bee jàll ñi ngi yemoon ci aayab 5 fi Yàlla di waxe: kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Ñu war a commencé nag ci aaya 6 fi Yàlla di waxe: fa laallaka baaxiun nafsaka ala athaarihim in lam yuminu bi hadha alxadiisi asafa. Fa laallaka, laallaka, Yàlla day wax ak yonent bi ni ko laallaka baaxiun nafsaka. Baatu laalla dafay ñëw ci alquran lu bari léeg-léeg. Laalla dafay ñëw ci alquran ci ay maani yu bari, day ñëw bal ci luxal arabiya laay wax sax. Laalla dafay ñëw ci luxal arabiya léeg-léeg. Laalla dafay ñëw di maanaam li taalil dafay ñëw, waaye nag li nga xam ne mooy cosaan ci laalla mooy taraji wa tawaqu, maanaam laalla day ñëw di am lu muy yaakaar. Maanaam bu ma nee Babacar Diallo di wax ak moom, ma ne ko laalla Allaha yarzuquni, ad'u laalla Allaha yarzuquni, man kat maa ngi ñaan mën naa ndax Yàlla. Kon laalla fu ñu koy waxe ñaare dañ koy indi ngir lan? Ngir di yaakaar ak mébét wala di ragal loo xam ni lu safaanoo la, maanaam wala laalla léeg-léeg dañ koy wax ngir di maanaam nit ki ci boppam ñu koy yërëmtalul, ñu koy yërëmtalul. Léeg-léeg mu mel ne dañ naan ko yow day yërëmal sa bopp. Laalla léeg-léeg day ñëw nekk li taalil. Taalil Yàlla bi mu yónni yonent Yàlla Moussa ca Firawn, yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Harun alayhim assalaam, dafa leen fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu, ay laallahu yatadakkaru, ay li yatadakkar, laallahu ndax day ñëw di taalil, laallahu ndax yatadakkaru, ndax mu waaru wala mu ragal Yàlla. Naka noonu laalla dafay ñëw ci nekk ismu istifham, dafay ñëw léeg-léeg di nekk istifham. Yàlla nee na wa ma yudrika laallahu yazakka, wa ma yudrika laallahu yazakka. Laalla googu dafa ñëw istifham, wa ma yudrika laallahu yazakka. Laalla foofu maanaam dafa ñëw nekk istifham, nekk luy laaj. Wa ma yudrika, fu Yàlla waxee wa ma yudrika rek nag xamal ni adra, maanaam fu mu ne wa ma yudrika, maanaam bu ne wa ma yudrika lam yudri, maanaam fu mu ne wa ma yudrika rek xamlewul, waaye fu ne wa ma adraka bi siixati maadi xamal ni xamle na. Lu ci mel ne alqaariatu ma alqaaria, wa ma adraka ma alqaaria yawma yakunu naasu kal faraashi mabsuus.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahr. Wassamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq, an najmu saaqib. Yëpp da koy xamle. Amma bu fekkee siixatul mudaari la nag, yudrika, yudri moom bu ko waxee yudrika rek xamal ni xamle wu ko. Lu ci mel ne wa ma yudrika laalla saata qarib, kañ la xamu ko, Yàlla wax ko, leeral ko. Kon léeg-léeg sax laalla dafay ñëw nekk xarfu jar, dafay ñëw léeg-léeg. Laalla day ñëw léeg-léeg xarfu jar. Shaacir ba ma nga naan laalla abil migwaari minka qaribu, laalla abil migwaari, laalla abi. Kon léegi loolu laalla day ñëw nekk xarfu jar. Moo tax Ibn Malik bi mu ne haaka xuruf al jar wa hiya min ila xatta xala xaasha ada fi an ala mud mundu rubba laamu kay waawun wata, dafa ni wal kaafu wal baau wa laalla wa mata. Lii mooy xuruful jar. Daani mud mundu rubba laamu kay waawun wata wal kaafu wal baau wa laalla. Kon laalla léeg-léeg dafa ñëw nekk xarfu jar. Wax naa sànq ma ne léeg-léeg dafa ñëw fi ishfaaq, lu ci mel ne dafa ñëw di ishfaaq, lu ci mel laallaka baaxiun, laallaka baaxiun nafsak. Yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow day maanaam yërëmal sa bopp, yow day amaana nga rey sa bopp. Laallaka baaxiun nafsaka bi maanaam muhlikun nafsak, yow de yaa ngi rey sa bopp ala athaarihim, ci seeni jeexital, pour bëgg lan? Pour bëgg ñoom kat seenu dëdd gi, seenu kéeféer gi, pour bëgg ñu delsiwaat nekk maanaam nekk ay jullit. Kañ? In lam yuminu, bu ñu gëmul bi hada al xadis, xadis fii alquran la, bu ñu gëmul alquran ji asafan, ci maanaam ci naqar, maanaam laallaka baaxiun nafsaka asafan, yow day xaw yaa ngi rey sa bopp ngir maanaam amaana nga rey sa bopp ngir njàqare, ngir naqar ci ni lan, ci seenu ci ñoom ñii bu ñu gëmul alquran. Bi maanaam laallaka baaxiun nafsaka min al asaf in lam yuminu bi hada. Subhaanallah. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu nekkul lu ko war. Yonent bi li ko war mooy mu jottali rek. Yàlla nee na ko innama alayka al balaax, li la war mooy nga jottali. Yàlla nee na ko wala taku fi dayqin mimma yamkuruun, maanaam bul rey sa bopp, yërëmal sa bopp. Ñii bu ñu gëmul, bu rey sa bopp ak njàqare, maanaam amaana nga rey sa bopp ci njàqare bu ñu gëmul alquran. Buñ ko gëmul yow doonoo ci dara, buñ gëmul doonoo ci dara. In lam yuminu bi hada alxadiisi asafan, asafan ci naxu moom la ñuy wax maf'ulun li ajlihi, moom la ñuy wax maf'ulun li ajlihi. In lam yuminu biha, yani laallaka baaxiun nafsaka asafan, maanaam mën naa am nga rey sa bopp, maanaam yaa ngi rey sa bopp ci njàq, ci naqar ñii bu ñu gëmul, maanaam ñii kon yow ñii buñ gëmul mën nga rey, ndax rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër gi mu xër ngir nit ñi gëm Yàlla, maanaam yonent bi xër gi mu xër nit ñi gëm Yàlla da ciy dem ba xaw cee rey boppam, ndax lan? Ndax rek ñu ñëw gëm Yàlla. Subhaanallah. Mooy lii moom ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tànneef bu mel ne moom rek moom mooy agsi fii. Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha, inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha. Yàlla ngi wax ci beneen mawdu. Inna ñun, inna nag damir googu nekkul damiru jam'in, wa innama damiru ta'zim la, Damiru taadim, nekkul damiru mbooloo, Yàlla kenn la subhanahu wa taala. Waaye wolof moom ñun lay wax rek, ñun lay wax rek, waaye nekkul ñun goo xam ne ñu ni mbooloo de, ñunu taadim la. Yàlla dafa ni ñun di màggal boppam. Yàlla ni ñun jaal naa ñoo def nañu maa alal ardi li ci kaw suuf si lépp zinata muy ak taar taar lahaa di ñeel suuf si, mooy addina bi. Léegi jaala fii bi maanaa sayyara, sayyara maanaam jaal naa bi maanaa sayyar naa. Jaala day ñëw ci ñaari maanaa: jaala boo xam ne bi maanaa xalaqa la, ak jaala boo xam ne bi maanaa sayyara. Jaala bi maanaa xalaqa ak jaala bi maanaa sayyara. Léegi jaala bi nga xam bi maana dafa ñëw bi maanaa sayyara, maanaam soppi na, sayyar naa maanaam soppi nañu, jaal naa. Jaala googu day am ñaari maf'ul. Yàlla nee na jaala allahu alkaabata albayta alxaraam, jaala allahu alkaabata albayta alxaraam. Léegi kaabata mooy maf'ulun awwal, albayta alxaraam mooy maf'ulun thaanin. Kon léegi jaala boo xam ne dafay am ñaari maf'ul, jaala boobu jaala maanaam bi maanaa sayyara la. Am na jaala boo xam ni bi maanaa, am na jaala bi nga xam nag bi maanaa jaala bi nga xam ne bi maanaa, maanaam bi maanaa xalaqa, kooku benn lay am, kooku benn maf'ul dong lay am, benn maf'ul lay am. Lu ci mel ne Yàlla nee na wa jaala zulumaati wa nuur, wa jaala zulumaati wa nuur. Xam nga wa jaala zulumaati bi maanaa wa xalaqa zulumaati. Kon jaala bi nga xam ni xalaqa la, benn maf'ul lay am, nañ ci bàyyi xel. Jaala bi nga xam bi maanaa sayyara, benn ñaari maf'ul lay am. Léegi lii li tax ñu ma ciy insisté bu baax, ndaxte dafa am ñoo xam ni ñoom nee nañu, ñenn ñi nga xam ne na alquran maxluuq. Ñun lu tax ñun? Ndax Yàlla moo ni inna ja'alnaahu qur'anan arabiyan. Ñuy ndax Yàlla moo ni inna ja'alnaahu qur'anan arabiyan. Léegi nag ja'alnaahu googu ñu bëgg koo def bi maanaa xalaqnaahu, abadan, a'uudu billah. Léegi loolu sore naag loolu. Ja'alnaahu qur'anan arabiyan, ja'ala googu bi maanaa sayyarnaahu, bi maanaa sayyarnaahu qur'anan arabiyan. Kooku ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Amma nag jaala gi nga xam ne dafa nekk bi maanaa sayyara, kooku ñaari maf'ul lay am, kooku ñaari maf'ul lay am. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndaxte pour lu tax ma wax, ndaxte buñ la waxee ni alquran maxluuq, nga ne fi ngeen ko teg? Ñun na Yàlla moo ni inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyyan, nga ni ja'alnaahu googu bi maanaa sayyarnaahu la, bi maanaa sayyarnaahu. Am na jaala goo xam ne nag bi maanaa i'taqada, bi maanaa i'taqada. Kooku jaala googu nag dafa nekk, mi ngi bokk ci af'aalul qulub, mi ngi bokk ci af'aalil qulub. Maanaam jaala bi maanaa i'taqada, jaala bi maanaa i'taqada day am. Am na fu Yàlla nee na wa ja'alu almalaikata alladina hum ibadu rrahman, comme ni ko Xafs di waxe, wax si def naa wa ja'alu almalaikata alladina hum inda arrahman. Kon léegi wa ja'alu almalaikata alladina hum ibadu rrahman inaathan. Xam nga ñaari maf'ul la am, waaye fii nekkul bi maanaa sayyara, dane bi maanaa i'taqada. Xam nga wa ja'alu malaika, yéeféeri mënuñoo def malaaka yi dara, mënuñoo soppi malaaka yi dara, waaye dañoo fas ci seen pas-pas bu bon ni malaaka yi ñoom ay doom yu jigéen lañ. Loolu lañ wax ñoom, nee nañ al malaikatu banaatullah, subhanallahi wa taala amma yaquluna uluwan kabiran. Léegi kon jaala day ñëw ci ñetti maana. Jaala bi maana i'taqada, comme wa ja'alu al-malaikata alladina hum ibadu rrahman, ak jaala bi maana sayyara, comme Yàlla fi Yàlla ni jaala allahu al-kaabata al-bayt al-haram, ak tamit inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha, kooku bi maana sayyarna, Ak jaala goo xam bi maanaa xalaqa, comme li Yàlla ni wa jaala zulumaati wan nuur. Jaala gi nga xam bi maanaa xalaqa nag moom benn maf'ul dong lay am, kooku ñu bàyyi sax. Inna ja'alna maa ala al ardi, Yàlla nee na def nañu li ne ci kaw suuf si. Kon léegi boo koy leerab, ja'alnaa gi fi'lul maadin, wa naa maf'ulun bihi, maa gi maa mawsul la, ism mawsul fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, fi mahalli nasbin maf'ulun awwal, ala al ardi jaaru majruur mutaalliq bi ja'alnaa, zinatan maf'ulun thaanin. Yàlla nee na subhaanahu wa taala ñoo def suuf si, ñoo def li ci suuf si mu nekk ak tartaaram. Lan? Linabluwahum, ngir ñu nattu leen. Waaw, Yàlla suuf si da cee def ay tartaar àddina bi. Léegi nag ndax yow xool ba xam nooy def, ndax yow da ngay wékku ci àddina wala da ngay wékku ci Yàlla? Parce que nit ñi am na ñoo xam ne minhum man yataallaqu bil xaaliq billahi azza wa jalla, wa minhum man yataallaqu bid dunya bi zinati dunya. Moo tax Yàlla nee na man kaana yuridu alxayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasun. Bu ko defee nag ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa annar wa xabita ma sanau fiha wa batilun ma kaanu yamaluun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon léegi am na ñoo xam ne nit ñi dañoo seetlu ko ñaari xaaj: ñenn ñi ci Yàlla lañ wekku, ñenn ci àddina lañ wekku, ci zinatu xayaati dunya, ci zinatu alxayaati dunya. Léegi nag ba Yàlla defee taar taar ci suuf si, Yàlla ne li nabluwahum, ay li naxtabirahum, li nabluwahum, ngir ñu nattu jaam ñi, ayyuhum, kan ci ñoom, ahsanu amalan, moo gën a rafet jëf. Amalan tamyiz la. Xam nga fii da ngay seet Yàlla newul ayyuhum aktharu amalan de. Kon jëf soxlawuñu quantité, qualité lañ soxla. Maanaam qualité bu tuutee te baax te am qualité moo gën quantité bu amul qualité. Waaye nag am lu gën mooy am quantité gu am qualité moo gën am quantité lu bari ba pare am qualité. Kon Yàlla lu muy seet mooy ahsanul amal lay seet, ahsan lay xool, seetul akthar. Nit ki mën naa julli guddi gi yëpp di julli di julli. Yaa gis koo xam dañ naa la ah diw de par guddi dana julli 10 rakka dana ko julli de, mais nga gis moom bëccëg gi ma ngay def lu ko neex. Léeg nga gis koo xam ne maanaam nitu caaxaan kat la ci ay caaxaan donc tey ma nga ca mband, tey ma nga fecc ma, tey ma nga ca, maanaam amul lenn lu muy defal ci diine ji, def ci dara, xamul sax diine. Te buñ ko invité ci télé da ngay dem na ah man de guddi gi nag bala maa tëdd dinaa naafila 10 rakka. Yow sa naafila 10 rakka yooyu li muy bari bari rafetul, parce que naafila gi bu fekkoon effectivement yaa ngi naafila gu sell gu baax, kon yow naafila gi ci bëccëg gi dina feeñ ci yow, dana def ci yow dara. Mais di guddi këpp këppal yoo xam ni dara dara. Moo tax Yàlla li mu soxla mooy al ahsan. Gis nga ñaar rakka ci guddi, ñaari rakka yu sell yoo teewlu ko, nga xam ni danga cee toroxlu julli julli gu sell gu baax gu rafet, ñaari rakka yi moo gën 10 rakka yoo xam ne danga koo këpp këppal këpp këppal boo xam ni dara dara sa xol baa ngi feneen. Kon léegi moo tax Yàlla ni linabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ngir ñu napp, linabluwahum, ngir ñu nattu leen ñoom jaam ñi, ayyuhum, kan ci ñoom, ahsanu amalan, moo gën a rafet jëf. Newul moo gën a bari jëf de, moo gën a rafet jëf. Wa inna la jaa'iluuna maa alayha sa'idan juruzan. Léegi nag li ma defoon ci kaw suuf si, Yàlla ne li ma defoon ci kaw suuf si mooy ay taar-taar dinañ ko def. Wa inna, ñun, la jaa'iluuna, ñuy def lañu, maa alayha, li nekkoon ci suuf si ñu def ko sa'idan, mu nekk benn pakk boo xam juruzan, pakk boo xam ne dara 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 du fi amati. Maanaam pakk boo xam day mel leen doj wu rattax, Du am gàncax, du am garab, du am tabax, du am dara dara, lépp pàkk lay doon. Aljuruz mooy tool boo xam ni la fa nekkoon ci gàncax lépp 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 la ñu bóob, lépp lépp a dem, lépp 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 lépp. Maanaam suuf soo xam ni lenn ardun qaaxilatun laa nabaata fiha, dara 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 ñëw ci. Loolu mooy aljuruz. Juruz la Yàlla def suuf si. Wa inna la jaa'ilu, dinañ ko def, maa alayha saidan juruzan. Xam nga, moo tax Yàlla ci Alquran nee na: wa yasalunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfan nasfan fa yadaruha qaacan safsafan laa tara fiha iwajan wala amtan. Dara du ci nekk, montagne yi ci nekkoon nag, garab yi ci nekkoon nag, tabax yi nekkoon nag, lépp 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 day dem, mu des suufas kese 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 kese. Loolu kañ la? Yawmal qiyaama. Am xasibta anna asxaabal kahfi. Léegi nag ñi ngi dugg si nañ ci qissa bi nag moom. Léegi nag dugg si nañu ci qissa bi, qissatu asxaabil kahfi. Moo wax ni bi nga xamee ni Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer yi dem ba yonent bi jaaxal na leen, ndax lii mosuñu koo gis, kuy woote ni yonent la ko mosuñu musta am, jëm ci Ismaïl, ci ay seen maamaati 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 maam, maanaam seen ay maam yu baree baree bare mosuñoo dégg ab yonent bu am ci arab yi. Tey nag kii ni ab yonent la. Léegi nag ñoom ñu dem ca juifel di leen laaj ni waaw, ñun comme yéen wàllu yonent moom, xam-xamu yonent moom yéen a ko moom, yéen a ci ëpp expérience. Ñun dañoo jékk ba yàgg rek mu am ku ñëw daat ni ab yonent la. Léegi nag ñun yéen lu ngeen xam ci loolu? Juif ñi leen laaj na ngeen laaj leen ko ñetti mbir. Bu ngeen ko laajee ñetti mbir, bu leen ci tontoo xam leen ni ab yonent la. Bu leen tontuwul nag xam leen ni kuy wax la noonu rek. Mbir mu njëkk bi, laaj leen ko lan mooy ruux. Ruu mooy lan? Bu leen tontoo rek na leen tontu ruu mooy lan. Ñaareel ba, na ngeen ko laaj xale ya nga xamoon ñoo génnoon, ñoo gëmoon Yàlla, ñu tëkku leen, ñu daal di génn dem ak seen diine. Xale yooyu ñan lañ? Laaj leen ko xale yooyu. Ñetteel ba, buur bi nga xam ni dafa jóge mashriq, dafa jóge maghribu shams, fa jant bay fenk, fa jant bay sowe la jóge dem ba fa jant ba di fenk. Maanaam loolu dana gën a leer ci tafsir bi insha Allah. Loolu moom jërul laaj, loolu muy ma nekk dina ñëw ci tafsir bi. Na ngeen ko laaj ñett yi. Léegi nag yonent biñ ko laajee, maanaam xale yi nga xam ñoo génn, biñ ko laajee ruux, moom dafa ni Yàlla dafa Yàlla moo àddu: wa yasalunaka ani ruux qul ar ruuxu min amri rabbi. Ruux moom xaw ruux moom mënu ma leen ko wax ndax kawsu la wala weñ la wala dafa nooy, dafa dëgg, ban façon màcc, loolu xaw ma ko. Léegi nag biñ ko laajee ña nga xam ni waa asxaabu kahfi la, yonent bi ni bu subaa ma wax leen ko. Fekk nag booba yonent mi ngi yaakaar ni Yàlla dana ci indi waxyu, dana ci wàcce Alquran, te waxul nag insha Allah, waxul insha Allah. Léegi loolu bis bu nekk rek mu ne kon bu subaa ma wax leen ko. Ay fani ay fani fani fan ñooñu dem ba xaw xaddi, mais dina loolu dina ci ñëw insha Allah. Ala kulli xaal, Yàlla di wax ni Am xasibta anna asxaabal kahfi warraqimi kaanu min ayatina ajaban. Am gii nag nekk ci am xasibta, moom lay wax am munqatia, bi maanaa bal. Xam nga am ak bal, li nga xam ne am, xam nga am xasibta léeg-léeg day nekk wala day firi lii wala lii, hada am hada. Léegi am gi nag munqatia la. Lu tax? Parce que amul lu ko jiitu loo xam ni lu taq ca moom, déedéet. Maanaam am bu fekkente ne dafa ñëw ci beneen mawdu, maanaam ci commencement wax ju jóg la. Am googu lañuy wax am al munqatia, am al munqatia. Maanaam am xasibta, ah, ndax dangaa yaakaar ni anna asxaabal kahfi, waa asxaabul kahfi, xuntuma, waa xuntuma, war raqim, raqim am na ñu ni ar raqim bi maanaam marquum, ndax fail léeg-léeg day ñëw bi maanaam fa maf'ul. Xam nga qatil bi maanaam maqtul, qatil bi maanaam maqtul dafay ñëw, rahim bi maanaam marhum. Léegi ar raqim bi maanaam marqum, maanaam ay maktub. Nee na mooy àlluwa ja nga xam ni moom lañ bindul qissatu asxaabul kahfi, commencement ba mu jeex. Àlluwa jooju moom loolu lañ tudde ar raqim, loolu ñu bind, loolu lañ tudde raqim. Am na ñu ni ci kahf bi, ci xunt mi la ñu bind qissatu asxaabil kahfi ci commencement ba mu jeex, ñu ni loolu mooy raqim. Léegi Yàlla ne ndax dangaa yaakaar ni yow mi may waxal dangaa yaakaar ni asxaabul kahfi ak raqim fa ñu bindoon qissatu asxaabil kahfi, loolu ñooñu dañoo ne kaanu min ayatina ajaban, kaanu min ayatina ajaban. Xam nga kaanu min ayat fii ayat kawniya la walaysa ayat sharciya. Dafa am ñaari aaya moo am, ayat kawniya ak ayat sharciya. Ayat sharciya mooy alquranul karim. Ayat kawniya, ayat sharciya mooy ayat quraniya. Ayat kawniya mooy ayat, mooy nat, mooy subhanallah, kéemaanu Yàlla yi nga xam ci lillahi fi l afaqi ayatun laalla aqallaha huwa ma ilayhi hadaaka. Maanaam kéemtaan yi nga xam nit ki na jëkk ci boppam. Yàlla ne da ngaa yaakaar ne asxaabul kahfi ak raqim ñoom daal ñoo gën a nekk, ñoo gën a yéeme ci samay kéemtaan. Dangaa yaakaar ni asxaabul kahfi ak raqim dañoo nekk maanaam ay kéemtaan yu yéeme ci sama kéemtaan yi, maanaam daal ñoo ci gën a yéeme. Ci la commencé subhanahu wa taala dañuy nettal na qissatu asxaabul kahfi. Am xasibta an asxaabal kahfi war raqim kaanu min ayatina ajaba. Kañ la loolu? Id awal fityat, foofu la qissa bi commencé nag. Id keroog ba nga xam ne awaa dugg na, làqatu, dugg fatu na, alfityatu xale ya. Alfityatu mooy jamu fata. Dañ ko wax fitya, dañ ko wax fityaan, dañ wax fityaan, dañ wax fitya. Id awa alfityatu ila alkahfi fa qaalu rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rachada. Foofu commencement qissa boobu, foofu la ñuy taxaw ba jotaay bi ñu commencé foofa insha Allah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.